Tey suñ bëggoon a xam Cheikh Ibra ak cosaanam, Cheikh Ibra fu baax la bokk, doomi soxna la, ci ñu baax ñoo ko meññ. Buñ bëggoon a xam tey lan mooy cosaanu Cheikh Ibra, ci lan ngañ ci mën a indi tey?
Waaw, cosaanu nit ki mooy mu arixoona yi dañuy wax ne nit ki mën a doo mën a waxtaan ak ci moom te wax waxoo cosaanam. Cosaanu nit ki nag mooy fi nga xamante ne mooy fa la dëkk, wala ay maamam bàyyi koo fa ba tasaaroo ci ma réew dëkk fa. Njabi mooy cosaanam. Kon mën nga ne alal bu'di min Kébémer bi kilométreni janubahu madinatun kanat taskunuha muluka Kayoor ma bayna Kébémer wa Daaru Sam maskanu Cheikh Massamba Diop Sam wa tujadu hunaka usratu géej wa dorobe min buyutatil imarati al kayoria tuqaalu lahum bil faransiya noblesse de Kayoor. Mu ngi sore Kébémer, muy Njabi Fall, mu ngi sore Kébémer ci 2 kilomètre digganteem ak dëkk bu ñuy wax Daaru Saam ga nga xam ne fa la sëñ Massamba Diop Sam dëkk. Soo demee Njabi foofu la ñu la ñuy wax bu bokk ci famille géej ak dorobe, mooy usratu géej wa dorobe, bokk ci noblesse di Kayoor. Njabi di cosaanam, sosu ci 18e siècle, waaye nag ci atum 11459 ci la nu mujj tàmbalee di dàkkantale dëkk yi bàyyi sosoo ci Njabi ci santi ña fa bàyyi ko, te mooy la bataille de Danké bi nga xam ne moo xewoon ci diggante Amary Ngoné Sobel ak buur ba Jol Jolof. Amary Ngoné Sobel la mu dëcc fa njóogu moo ko jur. Ñooñu ñoo njëkk a doon ay buuri Kajoor. Waaye ci tasaaroowu dëkk yooyu nag, Njabi googu ma la wax ci la dëkk yii sosoo, muy tedd Ngigis, Ndand Faal, Njiñaax Faal, Njabi Faal, Colom Faal, Ndaak Faal, Ture Atumaan Faal, Tuube Faal, Palmeew Faal, Njonge Faal, Ndaat Faal. Yii dëkk yépp ci Njabi lan sosoo. Waaye nag asbaxa Njabi Faal markazan taalimiyan li kawni jullil ulamai fiha min jihati Kokki wa Pir wa Waqi, wa huma shaqiqaani Yoro Njabi Faal wa Biraan Njabi Faal, wa yuqaalu lahum bil wolofiya Kër Maajoor fi Kayoor wa Kër ca Yaasin fi Bawol wa huwa Lat Sukaabe. Njabi nag mujj doon centre xam-xam bu am doole ngir la fi boroom xam-xam yu bari dëkkoon ci wàll wee Kokki ak Pir ak Wàqi. Yoru Njabi Faal ñi nag ak Biraan Njabi Faal moo waroon ñu daan di wax ci ca Kajoor Kër Maajoor ak ci Kër Yaasin ci Bawol, ndax dëkk yii ma la limal yépp ci Njabi Faal lañ cosaanoo. Foofu la Cheikh Ibra Fall cosaanoo. Waaye nag gannaaw ay at yu néew ci la ay maamam gàddaayee Njabi Faal sañc Njare Njaay. Wa baada sanawatin qalilatin haajara jadduhu min Njabi Faal ila Njare Njaay wa asasa qaryatan tuqaalu Saali Asta wa aasa hunaaka qalilan maa awlaadihi qabla wafaatihi. Ay at yu néew nag ci la gàddaay, ci lay maam yooyu gàddaay sañc Njare, sañcaat na dëkk ñax Saali Asta, dund fa ab diir. Njare googu nga xam ne ci la maamam bokk, loolu di Njabi. Njare gi nga xam ne ci la waajuram wu jigéen bokk, ñeenti njare moo am sëñ Maamoor, mooy Njare Njaay, Njare Wàqi, Njare Daqaar, Njare Kër Asan, Njare Kër Saali. Njare Kër Saali fa lañ denc bàyyi Cheikh Ibra, mooy Ahmadou Rokhaya Fall mi jur Cheikh Ibra Fall. Kon mën nga ne ci Njare Njaay ci la Wàqi sosoo, waaye mu ngi nekk nag ci diggante Kébémer ak Warak, fa la ñuy delloo cosaanul maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax gii wàll daa bokk ci Njàmbur, gii wàll bokk ci Kajoor. Moo tax tubaab bi daa wax ne Cheikh Ibra Fall Njàmbur Njàmbur la, Kajoor Kajoor la. Waaye juróomu jigéen tudd maam Seynabou Njaay, waaye maam Seynabou Njaay moomu bàyyam moo tudd Njaay Fatma Jaar, am ko ak soxna suñuy wax soxna Balla Njaay.
Maam Seynabou Njaay nag amoon na soxna Sara, soxna Borsa Njaay, amoon na soxna Sarata Njaay. Njaay Fatma Jaare mii nag moo jur soxna Njaay Njare, mu jur soxna Astu Faalum Cheikh Ibra Fall. Danaa ci def taxaw seetlu, mooy Astu Faal soxna Njaay Njare bokkul ak Astu Faal Mbaar. Astu Faal Mbaar moom lañ joxoon Sëriñ Basiiru. Astu Faal soxna Njaay Njare moo juddoo Njaareem bi fa Cheikh Ibra ñibbisee ci 1918, gannaaw bu mu bàyyeekoo Madina Fall te muy Mirina ci Njaareem sanc Màkka. Loolu xëy na nañ ko leeral ci kanam. Léegi soxna Yaasin Mbay Njaay moo meññ ku ñu wax soxna Njaaya. Soxna Njaaya moomu nag moo meññ ku ñu wax Roqee Njaay. Roqee Njaay moo meññ soxna Ngaye Njaay. Soxna Ngaye Njaay moo meññ soxna Mbenn Njaay muy way juru sëñ Modou Moustapha Fall, caatum sëñ Abdou Sakkoor Fall, muy Moustapha Caat. Su ma delloo ci doom yi ma waxoon sànq, nga naawoon naa la soxna Borsa Njaay ba tey moo jur Cheikh Dee Calaw Seck Gaynde Nguraan. Soxna Sarata Njaay mooy way jur Ahmadou Diop. Ahmadou Diop moo jur Cheikh Sidi Muxtaar Diop ma ca Kébémer. Soo masaan dégg nag wolof yi naan Amadou Fall Sayar Njaay Biraan Njëbee nga ca gaay, loolu mag ñee ko daa tagge Cheikh Ibra. Waaye damay koy faral di bëgg di wax lu bari ngir gone yi léegi xam waxin woowu mooy lan. Mag ñi daa wax Cheikh Ibra naan ko Amadou Fall Saar Njaay. Jigéen ja moo tudd Saar Njaay waaye du Sayar.
Du Sayar, waaw.
Waaw, Saar Njaay la. Moo tax mag ñi daa ko wax naan Amadou Fall Saar Njaay Biraan Njëbee nga ca ngaay. Ñu ne góor dëgg bàyyi laal la Fall. Waaye du kor jëgg.
Kor jëgg moom dégg naa Cheikh Ibra bëgg.
Waaw, de du kor. Kor ci waxinu wolof sax xam nga lu muy tekki. Boo delluwaatee ci maam it ba tey tamit ñooy wey de Borsa Njaay, Demba Mbañ Jóob, Yugo Faali, Aram Baqar. Ba tey mooy jiñaax Demba daali may sa joor. Mooy ci li ma waxoon sànq ne tedd ngi gis tuube palmeew njabi njonge ture atumaan tuube. Waaw, ñu baam. Mënan na noo delloo tamit cosaanam ba tey ci dëkk yi ma la limal lépp. Foofu moom mooy cosaanul maam Cheikh Ibrahima Fall ci juddu. Foofu mooy cosaanam ci juddu. Léegi nag soo demee nag ci ay maamam ci gàttal, ndax waxoon nañ ko sax ci yonent ba la tàmbalee ca Kinaanataak Mudrikata Xusaymataak ni ñu ko xamee, ba ca Ilias, ba ca Ilias sax ba mu jeex. Dafay am solo ndax nit ki boo koy taarixal nga wax ay maamam ngir ñu koy dégg wala ñu leen di seetaan wala ñu leen di déglu xam ne kii fi la bokk. Mën ngaa tàmbalee ci Abdullahi. Su ma nee diw ka ca topp ki ma njëkk a tudd mooy waajuram. Kon mën nga ne Abdullahi, Abdul Aziz, Nawfal, Omar ibn Xattaab, Maar Xuñel, Bakkar Daaro, Abo Daar Daar, Njaajaan Njaay, Mbabba Buri Njéeme, Njare Yàlla, Samba Saaño, Bakkar Wàqi, Manjaay Fatim, Sayer Maram, Saali Asta, Roqee Njaay, Moodu Roqee, Atumaan Fall, Damel de Calaw Fall.
Est-ce que
Ay maama nga bokk. Kon masqatu ratihi Ture Atumaan Fall bi wilayati Kébémer isdaada sawru maam Seynabou Njaay day fànnil xayaa. Ture Atumaan Fall la gane àdduna. Ñu bëri bind 1855, waaye taarix dafa wax ne Cheikh Ibra Fall 1856 la gane àdduna. Woykat ba dafa ne wulida Ibra Fall fi maqili fi Ture Atumaan yaa nabiili fi wansasin fi qawlil jumhuri wa qawlatin sahihatin mashhuri.
Jërëjëf sëñ Saliou, loolu am na solo lool ci cosaanu Cheikh Ibra li nga ci indi.
Ci fi mu bokk ak ñi mu bokkal. Lu am solo la. Kon Cheikh Ibra Fall, yow da nga ciy dégg Seydina Aliou ne ñu baax ñëpp la bokkal. Waaw, ñu baax ñëpp la bokkal. Waaw, ndax
Maam Cheikh Ibrahima Fall, nañ ko waxee rek, ñu baax ñëpp la bokkal. Ndax soo xoolee lim na fii ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ay Damel du Kayor. Juum di kon maanaam si famille royale bu am solo ci la Mu ngoog nga xay ni suñ ko toppoon sax, Yàlla mënoon na dog li ñuy wax buuri àdduna yi.
Noblesse du Kayor.
Ay Cheikh Ibrahima mënoon na kaa sax topp. Waaye nag mu woon la kon ku am juddu bu rafet la, ku yaroo fi mu war a yaroo la, di si wetu ko waaye juróom bu góor, kon ni ko defee si wetu waaye juróom bu jigéen. Te ni ñuy toppalee ay maamam, tur boo ci dégg rek day xam ne tur bu tedd tedd la. Te ñu yaru ci yar bu tedd tedd la. Xam naa ne ñàkkul ni dina wëyal. Woy la ñëwaat si yaruk Cheikh Ibrahima, njàngum Cheikh Ibrahima, yooyu yëpp ñàkkul ni dina si.
Waaw, ci loolu lañ bëgg a tàbbi sax. Xam naa li nga indi ci cosaan li, tubaarkàlla, wax dëgg ñi koy dégg ñëpp tey gëstu itam xam nañ ne wax dëgg gëstu indi nga lu leer ci Cheikh Ibra. Diir nag bi mu nekkee tout tànk ci Zahir ba ni mu doonee waxambaane ba ni mu ñëwee ci sëriñ bi, nan la yëgee sëriñ bi foofu ak nan la jógee ñëw fekk sëriñ bi?
Waaw kay, Cheikh Ibra Fall damay faral di misaal ne sëriñ bi ndënd munu foor teg, waaye galan bi ko tëgg ba ñëpp dégg ko mooy Cheikh Ibra Fall. Borom Tuubaa loo dafa wax ca way wane yaay ñag bi Seex Bàmba ñage murit yi, waa ju la ñàgg yàqu yaa moom rooy. Sëriñ Momar Mbay Siise ca Njaaréem di kenn ci góor Yàlla yi, di ko baax, di ko bëgg Cheikh Ibra, te daa wax ne bu dul woon ak Cheikh Ibra Fall dañ naan tukkulóor su tuuti, su sew róoj, su ragal Yàlla te maalu te man alxuraan jaarul na fi. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu du kii ñëw ne mana, waaye li ulamaa u taarix yi wax ne inna Allaha iza arada amran hayya asbaabuhu wa azalla mawaaniahu. Sunu borom su namee mbir da koy amal ba noppi, waaye day teg lu tee loola am. Moo tax mu ne man kat doom sëñ Bàmba Yàllaa ko woon, moo ko yónni jamono, waaye dafa ne Ibra Faal dama wal leen nuyu yoo. Loolu la wax. Sëñ Bàmba kat doom Yàllaa ko woon yónni jamono, waaye Ibra Faal sunu borom man moo ma ne dama wal leen nuyu yoo. Baatub jaayante nag defe naa ne moom jëruta waxtaane ndax lu ñëpp xam la, waaye Sëriñ Tuubaa ci jëm boppam xamoon na ne bu wér céng ni ñi mu àndal ñépp ñooy dem, dana am bis koo xam ne mooy ñëw indi njàngale mu leer, indi yi tamit luy tegtale ne kii kat fii la ko saa borom teg leen ko fa, ndax Sëriñ Tuubaa mën ko wax loolu. Kon nga xam ne sëñ Maar Seex Ibra Faal sunu borom moo ko teg ca Sëñ Tuubaa. Sëñ Mbàkke Buso nee na seen ànd ñoom ñaar ci ësël la, lu jiitu Aadama ak Xawaa la leen sunu borom boole ñu ànd ñoom. Sëñ Mbàkke Buso nee na akrim bihi min muridin xaasa martaba la cheikhi baran raufan bil huda kalifaay. Loolu lu yàgg la. Dana ñuy wax ne sax bi mu koy seeti daa jaaroon ko sëñ Bàmba si la ngir teg na mooy sëñ Bàmba, waaye xam na ko de, ndax sëñ Bàmba si la ku baax la, ndax baayam Tafsir Ahmadu Ndumbe Maar Sàll moo jullee Maam Mor Anta Sali ñu denc ko ca deq ba. Waaye Cheikh Ibra ne na jaar ga ma fa jaar tekkiwu la dama koo teg sëñ Bàmba kat, waaye damaa xam baayam, xam ko muy ku baax, may barkeeloo Bàmba te àgguguma ca moom, loolaa ma fa tax a jaar. Woy wi sëñ Moussa Ka woy sëñ Touba, woy Cheikh Ibra Fall, ñu di ko woyantoo te duñ jàngat woy wi, mooy li mu ne mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne Yàlla mii ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raafi ko jox ko fi. Kon Cheikh Ibra Fall sunu borom moo ko ne jógal nga wër sëñ Touba jox ko sa bopp.
Jógal wër Sëñ Tuubaa ba gis ko dimbali nit ñi. Ndax it wàccuwaayu sëriñ bu Seex Ibra Faal jaartoon Mbàkke Kajoor defe naa ne du am.
Waaw, ok, loolu leer na sëñ Saliou. Gannaaw bi nga ko joxee boppam comme li nga wax léegi, nan la doon tërbiyee sëriñ bi, nan la doon tërbiyaa daal ci biir daal ji?
Waaw.
Depuis ba ñëwee Mbàkke Kajoor.
Waaw.
Ak ba ni mu ñëwee Mbàkke Bawol.
Waaw.
Ba Daaru Salaam.
Waaw, day xisa bu gudd sax, waaye ñoom xam nga ne sëriñ bi coalition islamique moom moo jële woon sëñ Touba Mbàkke Bawol, moo leen yóbbu Saalum ba xare rib am ci ndigalal Maba Jaxu lañ fa àndoon dem. Baayam Maam Balla Aysa, ndax boobu da ko fekk muy mag, waaye dafa amoon benn daaira bu lëkkale woon doomi soxna yi ci réew mi. Bi xare bi Maba bëggee ubbi Saalum, ñëw tàggu ko, waxtaan ci ak sëñ Mor baayam da ko xamal ko ne ko loolu yi nga wax kat lu baax la, lu am solo la, waaye Mor Anta Sali mi moo ci toll. Moo sababoon ñoom seenu jóge Mbàkke Bawal saaxir ci sëñ Tuubaa ci saaxir, ñu dem Saalum. Bi ñu demee Saalum, Yàlla dogal xarib rib Maba nelaw. Xam nga 13 juillet 1867 ci la Maba Jaxu nelaw ci somb. Fekkoon na fa Lat Joor. Moo waral ñenn ci njaboot sëñ Tuubaa, ci lenn ci njabootu sëriñ bi ganee fa àdduna comme ni nga ko xamee. Maam Thierno gane àdduna Poroxaan, maam si Anta gane àdduna Jaaba Konda. Soxna Jaara nelaw Poroxaan ci 1866. Léegi nag mu jot sëkk ci sëriñ bi moom Mor Anta Sali ci bàyyi koo foofu demaat nag Mbàkke Kajoor. Waaye ba mu ñëwee nag deful Mbàkke Kajoor directement, dañ faa bàyyi sëñ bi booba mu toll ci jàng, moom sëñ Tuubaa ci saaxeer nekk fa di jàng. Lat Joor ànd ak sëñ Mor Anta Sali ñu dem. Li la mu ci jublu woon mooy naka jekk buur akub sëriñ moom du nekk, waaye moom dafa bëggoon sëñ Mor Anta Sali, soppoon ko ci xolam, defoon ko sëriñam. Moo waraloon moom bi muy moomee Kajoor, moom Lat Joor dafa yóbbaale woon sëñ Mor Anta Sali ngir def ko xaadi. Moo tax bi mu ñëwee sëñ Mor Anta Sali dafa dem Pataar sanc fa. Lat Joor dekkal kër baay muy kër Amadou Yàlla. Sëñ bi sëñ Mor Anta Sali toog ab diir nag bàyyi ko Pataar ñoom Mbàkke Kajoor. Léegi Lat Joor toxale capital bi kër Amadou Yàlla yóbbu ko Sugeer. Biñ fa nekkee ba ci tisawa seen Muharram ama sasin, muy 29 ci tam xarat, sëñ Mor Anta Sali nelaw. Tafsir Ahmadou Ndumbe Mar Sall mi ma la wax sànq jullee sëriñ bi ñu denc ko fa. Loolu ci 1880 la am. Ci la sëñ Mor Anta Sali nelaw. Mu ngi tombe ci gàddaay gi 29 ci tam xarat bi gàddaay gi jàllee 1000 at ak juróom ak ñetti téeméer, mooy 1300 net, te moo tombe 1880 net. Sëriñ bi nag lu jiitu loolu di am lépp, sëriñ bi ma jóge na Saalum ñëw aw si baayam ci daara ji. Ndax ni ñu xamee woon sëñ Mor Anta Sali muy borom xam-xam, di ko mën a jàngale, di ko am xam-xam géeju lool, man ko di ko def. Bi sëriñ bi ñëwee nag da ko aw ci daara ji, nga xam ne mujj nañ di wax ne sax ñi sëñ bi moom léegi njàngalem sëñ bi sax lañ gën a soppati ne sëñ bi di leen jàngal. Léegi sëñ Mor Anta Sali nanu jéggal. Fekkoon na itamit jamono boobu sëñ Xaadima Jaxate Kala nekk fa. Am na sax ci xeet téere yi mu ko jàngal ci zaahir, waaye sëriñ bi daa defit ci wormaam di fa dem ci moom mu koy tëral ay bind. Ba mu yàgg mujj gi mu ne ko ah sëñ bi kat damaa jàpp ne ndongo li daa gën a mën a jàng sëriñ bi léegi, kon te léegi ndongo li indi sëriñ bi mokkal. Dégg nga, ñu sax ci noonu. Jébbal gi nag ci aw gàmmo la ko sëñ Tuubaa wax. Te Bi mu koy wax keroog ci Mbàkke Kajoor, mag ñi ne nañ kër la Sëñ Tuubaa njëkk a yor aw yet, kër la mujj yor aw yet. Fa atamaza ala occasion la sëñ Modou Lamine Diop Dagana wax ne Sëñ Tuubaa keroog bi muy génn aw jàkk la yor. Aw jàkk ci wolof mooy bant bi mag ñi sukkootoo. Daal di génn ne sunu borom de moo ma wax ne màngal nit ñi ci meneen njàngale, jàngale xam-xam ak tërali téere, loolu bés ni ki tey dara jooju yoratoo ko. Rabbi asxaabaka bi wala turabbihim bi darsi. Bàyyil nag njàngale mi te def ci ñoom himma. Himma mooy jël góor def ci moom lu mu njàng mënul. Loolu gàmmo la ko Sëñ Tuubaa wax. Te bi mu ko waxee da ko wax ba noppi daal di fatu. Gàmmo la ko wax, rakki gàmmu, rakkaati gàmmu, maamu koor, ndeyi koor, baraxlu, aw koor, Cheikh Ibra Fall. Moo tax Sëñ Musaa Ka sax leer na ko, daa dem ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor, Cheikh Ibra Fall mooy pexe. Waaye
kon 20 fan ci weeru koor.
Waaw, bisub dibéer.
Bisub dibéer.
Waaw.
Ci la Cheikh Ibra jébbalu ci sëriñ bi.
Waaw, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer, ci la sëñ bi agsi.
Ci la Cheikh Ibra agsi.
Waaye laataa muy agsi nag, sëñ Musaa Ka wayaat na ko, ndax loo gis dafay am sabab. Sëñ Maamoor, ñoom sëñ Adama Gueye dem gi ñu demoon jël sëñ Tuubaa yónni woon, Cheikh Ibra lañ doon jëli rek. Cheikh Ibra lañ doon jëli. Waaye Cheikh Ibra ba saratul xal bi la ko sunu borom defaloon, ndax bi mu leen gisee ñu ñëw fekk mu xëy di xaddal sëñ Bamba Sylla ab néeg, leeruk sëñ bee ko gànde ca ñaar ñu jóge ci sëñ Tuubaa, mu bàyyi ko ca kaw daanu. Daa di ne boonu taab ma ne ñor na xomm, boonu taab ma ne ñor na xomm. Ñaari jëmm yëkkat sëñ Bamba ma Yàlla booleel, ñaari jëmm yee ci moom lañ bàyyi ko. Waaye góor Yàlla goo xamante ne majzuub la, da dut ñeex a ñeme. Bi ñu ñëwee ñoom doon jënd la leen sëriñ bi yónni woon, mooy këyit ya, ba war a dëpp dellu, Cheikh Ibra Kande daa naa doom, man dama bëggoon ngeen yóbbaale ma. Xam nga sëñ Maamoor, doom ji Cheikh Ibra wax, dama ci mas a waxtaan ak genn kilifa mu mag ci yoonu murit, mu ne ma xamul tax Cheikh Ibra wax naan daa ndax ku kooku mas a indi, mu ne ko doom, mu ne ko déedéet, mu ne ma Cheikh Ibra danaa wax ne ku dul sëñ Bamba maa la mag ci sama borom. Moo tax Cheikh Ibra ku mas a dajal doom la lay wax.
Doomam ngay doon sax.
Waaw.
Loolu wér na.
Moo tax bara na ku Cheikh Ibra koo mas a waxal ci Cheikh Ibra daan la doom. Man kat doom nangam. Boo ko mën ah doom ku dul sëñ Bamba maa la mag. Daal ne man sax xanaa xamu leen doom bu ma topp woon sëñ Bamba sax ni ma mel ni lay mel. Waaw, wax na loolu.
Xam nga loolu sax firnde li ma la ciy indil mooy maam Saliou Fall rakam. Cheikh Ibra dana wax ne Saliou mag la. Ku bokkul ci Adama ak Awa. Keroog ba sam xuruf faatoo, kilifa ma nettali de. Sëñ Taïba ñang xëy ñëw suba, maam Saliou naka jinne yi de bi damaa dégg ñuy jooy rek ndax seen kilifa gu mag gaa faatu. Sam xuruf. Mu ne ko dégg naa ko. Mu ne ko xanaa mag la woon de, ndax jinne joo xam ne di jiitu sëriñ bi. Mi ngi fi ba jamonoy sëñ bi. Mu ne ko xanaa sam xuruf yow la mag, waaye maa ko mag fuuf. Kon moo lay xamal ne Cheikh Ibra ñëpp doom lañ mën a
Waaw kay. Moo tax tey ba Ndakaar googu noonu ñu demoon sax, dégg nga ko, moo tax mu ne mu dal dem tey ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar. Seet na sëriñ tey ba Ndakaar ci jàngale xame pexe. Nee na mu tëdd gëddul istixaar ba set, mu xëy ba tisbaar. Nee na sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram nga woon koy pexe. Daa demee Maxtaar Touré nga yore joor, yónni ko jëm Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi yónni ko ci buur, Cheikh Ibra topp cay fexe. Nee na mu gis fa Cheikh Adama Gueye, sànni mbiram dal di ca ngoy. Gis nga ko. Nee na mu won ma Bamba mbër mu rëy, sëriñ ba naa ko foo fexe. Xam nga bi mu waxee ak ñoom loolu ba noppi, bëgg a ànd ak ñoom, ñu mel ni dañ koo bëgg a réerantal ci wax. Cheikh Ibra dafa wax ne ah doom am ngeenu xam de, waaye seenu xam des na. Segam jigéen la morom may romb mu xam ne daa wanu lor, waxuma la góor Yàlla ak morom ma. Daan ne bët bu ne jàkk sëñ Bàmba, bu ma ko ne jàkk ma Ibra Faal xam ne bët bii ne na jàkk sëñ Bàmba. Moo tax fi ñu koy askanale léeg-léeg ak liñ koy moomale bokku ci nekku ci, bokku ci nekku ci. Dégg nga, Ba mu agsee, li Cheikh Ibra Fall njëkk a liggéeyal Serigne Touba ci Mbàkke Kajoor mooy am leeñ.
Am
Leeñ. Am leeñ ci wolof mooy mag ñi boo demee ci dëkk àll yi, màggat yi waax ci digg ëtt bi, digg taal bi, di fa taal di jaaru. Sëriñ bi matum jalambaan la daan taal ci biir di ko bindee, waaye màggaayu dóom bi ak këriñ bi moo demoon ba doonub jal ci biir néeg bi, rëy lool. Cheikh Ibra li mu njëkk a njëkk a defal Sëriñ Tuubaa Mbàkke Kajoor mooy gas digg néeg ba ba mu xóot, mu jël këriñ dóom bi suul ko ca biir, jël suuf su rafet ci maasale ko ci biir ba mu rafet, mu daal di wut jum. Jum boo demee ci àll bi, bu ñu ruujee ba toll ci lakk, bant yi ñuy raw nii ba mu gudd, ñu mel takku sexew, ñu di ko taal di daw di ko samp ci biir jal mu tàkk, nga daw samp ca bee jal mu tàkk. Léegi Cheikh Ibra di wuti matum jàllambaan di ko def ay jum. Léegi nag léegi di toll ci biti nag di taal ak teggin ya, sukk ci biir, sukk nii di nii.
Sëriñ bi niital ku baax ki.
Bu jum boobu demee bay jeex, mu sof ca beneen. Am na ko ma sa nettali sax ne am na benn bés muy bind ba mu yàgg, taal bi mel ni luy wàcc. Mu ne sëñ bi daal di gees, daal di ana sama làmp ba.
Waaw.
Nee na nga xam ne turu làmp Faal.
Ci làmmiñu Sëñ Tuubaa la njëkk.
Ci làmmiñu Sëñ Tuubaa la njëkk.
Alhamdulilah.
Moo tax sëñ Maam Moor, doomi Sëriñ Bàmba yi xam nañ Cheikh Ibra Fall.
Waaw, am na fa ñuy dikk foofu sax de, balaa ñuy dikk foofu. Sëñ an mel ne sëñ
Waaw, xam naa nga baal ma, moo bëgg mu delluwaat ginnaaw tuuti rek si. Xam nga li ñu fi wax yëpp day wane ni Cheikh Ibra ku doon jëfee tawxiid la. Ndax suñu fàttalikoo ni nga ko waxee sànq si woy Cheikh Moussa Ka bi, ni ko suñu borom mi ko moom kat moo ne ko sëñ Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Ki nga xamante ni toll na foofu suñu borom ak suñu fàttalikoo ba mu jàkkaarloog sangam bu tedd ba Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, kaddu tawxiid yi mu doon waxanteeg moom, da lay won ni kon Cheikh Ibra xanaa am na fu mu jaar ci wàllu ko njàng ak si wàllu tarbiya, xëy na laataa moo egg si balaa moo laataa moo egg si Sëriñ Tuubaa, njàngum Cheikh Ibra.
Waaw kay, daf doon ko am xam-xam, ndax njare gi way juróom bu jigéen bokk, ku fa mokkulul alxuraan daawoo fa denc soxna. Kundum njare gàllaaj la du mag ñi ñoo ko daan defar. Te jàpp naa ne kundum njare waa njare rek ñoo ko moom. Dégg nga koo ka nga xamante nag say maam ba ci say mamaat ña la meññ ñëpp ay doomi alxuraan la, moo yow kon ma fa gane àdduna nooy mel.
Est-ce que kon kàng la woon ni ko wolof di waxee?
Lool ku jàngoon arab la, ku jàngoon alxuraan la. La cay firnde moom mooy ab bunta ngi nii boo xamante ne nii du ñàkk ci xëy na ci mbindam, te mooy téere bi ngeen xam ne moom ngeen tuddee émission bi, muy Jazbul Murid. Leeral na ci ay waxtaan yoo xamante ne ni mënees na cee sukkandiku xam la ci kan mooy Seex Ibra. Ndax dafa ne wala yanaalu izzatun indallahi illa bi tarki izzatin lillahi. Mënoo amul màgg mukk ndara dangaa bàyyi màgg ngir Yàlla. Daa di ne wala yanaalu jamaalun indallahi illa bi tarki jamaalin lillahi. Nit ki mënta amub taar mukk ci ko ndara daa bàyyi ak taar ngir Yàlla. Daa di nit ki mënta am alal mukk ndara daa bàyyi alal ngir Yàlla. Nga xam ne loolu mooy baatu ak taalibe. Nga xam ne tey loolu yépp Seex Ibra da koo dajale woon, xam ko ni mu ko xamee, bind ko, leerale ko noonu. Daf ko indi ci théorie ba noppi pratiquer ko, ndax moom da koo bind nit ñi gis ko, mu jëfal ko sëñ Bàmba.
Ñu ngi teg seen bët.
Waaw.
Ndax ñàkk gor moom ci Cheikh Ibra Fall lañ ko tàmbaleel rek.
Waaw.
Ah.
Wér na.
Kay. Di ko am xam-xam nag ci fànn yëpp.
Mooy li wolof di wax, lu doomi soxna di xam-xam na ko Cheikh Ibra laataa muy ñëw si sëriñ.
Waaw, dafa feesoon dell. Dafa feesoon dell. Moo tax léeg-léeg nga dégg sa Quran Baye Fall yi jàngulu wala Baye Fall du jàng, loolu wax bu yàqu.
Ba si moom dañ ko koy waxal si xam.
Néewut. Amut. Amut. Ndax li tax amul mooy wax naa la ne léegi waaye juram maam Seynabou Ndiaye li dal soxna Jaara moo ko daloon. Mooy danaa jàngale daara. Danaa aw baayam ci daara ji.
Waaw, soxna Seynabou Ndiaye.
Waaw, baayam daana génn muy bindal alluwa dongo yi di leen sax. Daana boot maam Cheikh Ibrahima Fall ci saahir di jàngale. Kon kooku ku ne jàngut xamoo li ngay wax.
Kon daal foofu sëñ Saliou daanaka man bu ma déggee dafay mel ne Cheikh Ibra kon dafa gis ne liggéeyal sëñ Tuubaa moo koy jariñ mu bàyyi lépp topp loolu.
Waaw kay.
Ndax sëñ Cheikh Mbaye Yaram daf maa waxoon na ma. Dama sama nijaay Cheikh Modou Fall ma Fall daf ma ne damaa toog fi Cheikh Ibra bis sa bàyyi fekk ma fa. Ma dégg mu naan ko Yaram Mbay mu ne Fall. Mu ne ko yaa ngi moo taala Fall sama moom ak Massamba Ndiaye wàq. Dégg naa da ngeen di woy. Muy taalif. Sëñ Yaram ne ko waaw Fall daañ jëm de. Mu ne ko ba leen ko doom. Daan na ko Yaaram mu ne ko Fall mu ne ko xanaa xamu leen ne jamono ju sëñ Bàmba ne kenn du ca wane xam-xam. Ndax sëñ Bàmba day defar di génn may defar di denc. Daan na damay bañ nag ñu ne damay roy sëñ Bàmba moo waral may defar di denc, waaye bu ma neexoon kat doom di defar di génne. Kon njàngum Baay Faal moom neexut a xam ndax duñ ko wane mukk ci àddina. Ndax Cheikh Ibra dafa wax ne buy jébbalu da ngay jébbalale sa lépp, te moom ba mu ñëwee ci Serigne Touba xam-xam baag lépp la ko joxaale. Xam nga ki xettali kiy dem ci ki romb ci armeel di xettali kuñ fay mbugal te gisee ku teg ku tedd ki ko kay am na lu mu indaale te siin lay kan la ko def. Siin lay kan romb na fa. Te Cheikh Ibra Fall nee na foofu la ma lisaanul al njëkk a xamal ne ma ki ngay seet Ahmadou Bamba la tudd.
Ak it kuy wuti dara.
Waaw.
Xam ne li ngay wuti nangame nga at nga koy am ñibbiwaat sa kër.
Jeex na.
Wax na loolu.
Waaw.
Nee na ci làmmiñam 3 at yi dammel sàmbalaw bi yilif Kajoor. Ma Ibra Fall ci lay muritu, ci lay wàcc.
Ci lay wàcc.
Ci lay amee sëñ Bàmba lu fa kenn amee. Xoolal loolu. 3 at la wax ne li dammel sàmbalaw bi yilif Kajoor. Nee na ci lay muritu, ci lay wàcc.
Sëñ Saliou 3 at yooyu sax ci lañ bëgg a ñëw. Diggante Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bool, Daaru Salaam, léegi nan la ko sëñ bi yeewee nag?
Waaw kay.
Soppil ko ab liggéey mu dem Ndar.
Ñetti at yëpp. Cheikh Ibra gannaaw jébbalu ko 2 at lañ def Mbàkke Kajoor. Ñu daal di toxaw Mbàkke Kajoor nag ñëw Mbàkke Bawol. Woykat bi dafa ne wala xeq al mahdara al xadimiya fi awal al xaraka al muridiya wa bàyyi al xadimu taxta sajara fi Mbàkke Kajoor fi maqaalil barara. Loolu wax naa ko fi ahadi fi ashirina fi bafsasin fi ramadaani la ma xakkaa suudaani. 2 at ya gannaaw 1880, 81, 82 ci li nu fa jóge ñoom nag sëriñ bi ñëw Mbàkke Bawol. La sëñ Musaa Ka wax na ko mooy def ba mu ñëwee Mbàkke Bawol def na waa kër gi Bawol naay soqi tey rooti di wal boole liggéey di ko jox. Xam nga sëñ Maamoor Cheikh Ibra doon koo xamante ne jëfam da koo yemale wutoon ci sëñ Tuubaa même toppoon dong di ko liggéey. Loolu dafay mat di wax léeg-léeg. Ku mu mës a dëkkal jariñ na la. Mooy lu mu daan def ci biir kër sëñ Bàmba guddi la koy def balaa ñoo tàmbalee fajar mu defal waa dëkk bi mu bokkal dëkk bi. Noonu la dundee. Mbàkke Bawol.
Daan jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla.
Waaw kay. Ndax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun.
Cheikh Ibra ko dégg.
Xam nga lu baax mënoo ko am dara dangaa joxe li nga gën a bëgg. Xam nga ay nelaw dara dàq ko. Ah, xam nga sangu tëdd nelaw dara dàq ko.
Loolu la doon wax ñoom ma yaara ju mag dem ba yëmbu jóg.
Waaw, xoolal loolu. Waaye boolewul jëf dong yemale ko ci sëñ Tuubaa. Daf ko généraliser woon. Bu rootee kër sëñ bi ba mu fees bale ko, bu ci noppee dana ko defal waa dëkk bi yëpp balaa asamaan a set. Jigéen ñi daan jël seen dugub yi di ko denc ci seen biir néeg yi. Cheikh Ibra Fall da daan tëdd ba guddi mu ubbi waaju jàmbur wàcce leget ga yano ñëw Ci waluwaay bi sóob ko, dëbbal ko borom ba mu tees, mu dëppalaat ko, dëppaat ko ci, tegaatal ko ci kaw. Moo tax Sëñ Moussa Ka ne ba mu demee Mbàkke Bawol, def na ne waa kër gi Bawol. Loolu da koo njëkkee ci kër Sëñ Tuubaa ba Waaw, def na ne waa kër gi Bawol.
Nañ bàyyi wal.
Loolu da koo njëkkee ci kër Sëñ Tuubaa ba noppi, wëlbati ko généraliser ko ci biir Mbàkke Bawol gi mu dëkk. Moo tax mu ne ba mu demee Mbàkke Bawol, def na ne waa kër gi Bawol, naay soq tey rooti di wal, boole liggéey di ko joxe. Xam nga ne sëriñ bi ab diir la def Mbàkke Bawol, daal sañ Daaru Salaam. Ab diir mu daal rafaatal maam Cheikh Anta Daaru Salaam bi mu ñibbisee ci tukki bi, ndax 90 nit ay taalibe ak juróom-ñeent ñoo newoon Daaru Salaam.
Téeméer bu manqué benn.
Muy téeméer bu manqué benn. Moom Cheikh maam Cheikh Anta moo leen téeméeree. Suñ bàyyee ko dëkk rafaatal daal di dugg nag yeneen dëkk yi mu sant mooy ay Touba, ay Daara Alimul Xabiir Ak Ndaam.
Ndaam ak yooyu.
Bi nga xamante ne Yàlla dogal na nag loolu mu ngi muy 180, 82, 83, 84, muy ñetti at. Nit ñi sax dañ koy nettali, waaye Sëñ Tuubaa dafa mënoon a jàngale. Ndax li tax mënoon, li taxoon mu mënoon a jàngale mooy li tax Cheikh Ibra Fall mel nii ci biir këram, moom dong mu mel nii. Daa nga léeg-léeg sax nga dégg ko rek Sëñ Tuubaa bu daan def lu nangam ba wax.
Jàngale Limaamu Laay.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf.
Waaw. Borom scientifique la.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Waaw, nag moom damay day Baye Fall.
Ok.
Waaw, man moom lu Baye Fall ñu.
Waaw, wallaay.
Tubaab yeeg yëpp yëpp sama nekkuñ, man moom ab Baye Fall la ñu. Te di waxtaan te Yàlla dama cee boole, ndax ma déggee publicité bëgg dem ba léegi tey jii damaa def lépp pour dikk teew ko.
Jërëjëf sëñ Mourad Ablaye Fall.
Jërëjëf ndeysaan.
Jërëjëf.
Bu baax a baax, yàlla na Yàlla defal tawfeex ci barke Barke Cheikh Fall.
Waaw, amiin barke Waaw, amiin, jërëjëf.
Ñoo ngi jaar bu baax, xam naa ne dañ leen jokkoo bu neexee
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf Fall.
Jàmm ak xewal, jërëjëf Ndiaye.
Incha Allah, waaw, jërëjëf.
Jàmm ak xewal, barke Cheikh Fall.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tawfeex.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou Ablaye.
Modou Ablaye Fall.
Tubarkalla.
Njaareem la dëkk, waaye français la fee ca lycée Limamou Laye.
Est-ce que Tubarkalla, jërëjëf. Dugg bi am na solo lool, jërëjëf.
Siyaar bu baax itam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kenn ci ñun.
88 628 19 07, bisimilah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, sëñ bi ñu ngi lay wax.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu ziar. Tur bi?
Pam Mbaye.
Pam Mbaye, waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, dëkk Ndiarème.
Ah, tubaarkalla.
Di yëngu nag mécanique fii ci Ndakaaru.
Jërëjëf.
Waaye daal li ma lay mën a xamal sëñ bi moom, fii ci àdduna bi moom mënees na fee nekk di wax. Waaye fa la ñu jëm bés penc de. Li ma leer te leer te suñu borom wan ma ko, mooy yërmande borom jël na ko jox ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullahi jël yërmande jox ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa jël yërmande jox Cheikh Ibrahima. Li ma lay wax nii mooy ndey kaami alxuraan waat. Bu ëllëgatee ku Cheikh Ibrahima ubbi lu doo dugg àjjana. Loolu moom Sëriñ Mbàkke Mohamed mooy sama sëriñ. Ma dégg daara kër gu mag, waaye boo indiwoon kaamil léegi ma waat ne képp koo xam Cheikh Ibra jàpp Cheikh Ibra, Cheikh Ibra dimbale boo ëllëgee loo doon def danga ko rëcc. Dégg nga fi ma wax?
Waaw, bu baax.
Cheikh Ibra moo fi nekk. Mooy borom bi, mooy dimbale. Sëriñ Mbàkke Soxna Lo mooy sama sëriñ, ma jox ko sëñ Moustapha Ndiaye. Waaye gi ñaati barke sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, ku Cheikh Ibra dimbale ëllëg doo jàll. Yi fi mat a def yëpp Cheikh Ibra def na ko. Yi mat a wax wax na ko fi. Cheikh Ibra fi nekk, moo yore caabi ji, kum dimbaliwul doo jàll, barke Sëriñ Tuubaa.
Wallaay, jërëjëf.
Te nit man nag maa ngi doog a woote ca télé. Damaa bàyyi li mu doon liggéey di kale émission bi. Li ma la wax nii, képp ko dama nag li muy digal Sénégalais yi mooy képp ku ñëpp nañu gëm Cheikh Ibra di ko tey fexe ba am xaritu Baye Fall. Te doon am ay Baye Fall, ñun ñëpp ay Baye Fall. Waaye daal ndi yii ak woto yii ak xaalisu ak dugg bu ñu gondi. Nañ jàpp ci Cheikh Ibra, Cheikh Ibra da nga fi nekk. Bu ëllëgee ku Cheikh Ibra dimbaliwul, ku mu xamul doo jàll, ak koo mën a doon ak waa mën a def nag. Tey fi ma la koy mën a xibaare, ndax junni junni yi ñu aaye mooy xaalis boobu nga xam ne amutul. Yaa ngi.
Fàttaliku junni yooyu si 5000 yooyu sax man. Ndax mën nga cee jënd baal met?
Déedéet.
Am na du boo amee ñaar dërëm am ko wala juróom. Ku jaamu yi ñuy jaamu naan dañuy jaamu yaa di arabal yooyu, bu ëllëgatee ku jàpp ci Cheikh Ibra boo ko boo doo yooyu nga doon du mën a jënd dara. Junni yooyu nga xam ne nee naan amatul, boo ko tànn demee banque duñ la ko wecc, boo ko dugalee ci bitim du mënu ci am almet. Noonu la yu baax yi ñuy def, buñ ci génnee Cheikh Ibra, buñ ëllëgatee duñu am dara. Cheikh Ibra nag boo ci jàppee lépp lépp. Jërëjëf Cheikh Ibra, jërëjëf Cheikh Ibra, jërëjëf Cheikh Ibra.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi ziar bu baax wax ndeysaan, tubaarkàlla, kàddu am na solo lool. Di si ñu ngi waaw, bisimilah mbokk mi, bisimilah. Waaw, dafa mel ne egg seegul ci jotaay bi. Tubaarkàlla, tubaarkàlla, ñu ngi ziar bu baax sëñ Cheikh Bintou Fall. Ndeysaan, moom mi ngi bàyyi xel waxtaan wi. Sëñ Idrissa Diop ñu ngi koy ziar bu baax, surtout soxna Astou Fall. Waaw, bisimilah mbokk mi.
Soxna Awa.
Waaw, bisimilah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Siyaar nañ leen bu wér.
Waaw, kooku?
Waaw, man la soxna Ouma.
Soxna.
Ouma Thiam, Ouma Thiam.
Soxna Xuma Thiam.
Di wootee Caaroy.
Waaw kay.
Ñun ay taalibe Sëñ Modou Kara lañu, waaye kenn du Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan, jërëjëf soxna Xuma Thiam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, kooku?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi leen di ziar bu baax waaye.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Man la soxna Maam Fatou Fall, Liberté 5.
Ah, jërëjëf.
Waaye di leen ziar lool nag, di am lool am rajo Lamp.
Ndeysaan, 88 628 19 07. Waaw, 00 221 33 824 52 18 52 81. Bisimilah mbokk mi.
Ñu ngi lay siyaar baax a baax.
Waaw, yàlla na yàlla nangu ziar, yëkkatee kàddu gi tuuti.
Yal na yàlla yàggal taxawaay bi. Yéen a baax, yal na yàlla tàgg yàggal seen taxawaay.
Jërëjëf, amiin.
Yal na leen moom Seera Fall fay.
Amiin, amiin.
Ñun murid yëpp ay taalibe lañ. Ay murid yëpp ay Baay Faal lañ.
Waaw.
Ndax ñëpp maam Cheikh la ñuy roy, ndeke maam Cheikh bëgg Sëñ Tuubaa. Maam Cheikh rek ñu war a bëgg.
Est-ce que.
Ndax maam Cheikh moom moo bëgg Sëñ Tuubaa. Ñun ñu jóg jaar ci yoon bi. Kon ñun ñëpp ay Baay Faal lañ, murid yëpp ay Baay Faal. Yal na yàlla fayal maam Cheikh Fall. Daal ci barke. Yal na ngeen fi yàgg.
Waaw, amiin barke.
Barke maam Cheikh Fall.
Amiin, jërëjëf. Jërëjëf.
Balla Sall laa tudd. Waaye man dama du mën a rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Ok, jërëjëf mbokk mi. Ñu ngi ziar baax soxna Jëbbu Fall moom Serif Assane Fall. Waaw, bisimilah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Aliou Mbade.
Waaw.
Waaw, ñu ngi ziar bu wér, sëñ Modou.
Yàlla na yàlla nangu ziar.
Ndax waaye ñu ngi leen ziar bu wér.
Yàlla na yàlla nangu ziar, kooku?
Waaw, sëñ Pape Kébé la, Touba Kayar.
Waa kay, tubaarkalla.
Pape Kébé, Touba Kayar.
Ah, sëñ Pape.
Waaw, sëñ Aliou Mbade, ñu ngi ziar bu wér.
Jërëjëf, jërëjëf Kébé.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu dégg bu wér wér doom.
Jërëjëf.
Tey moom luñ siggi woon gën nañ ko siggee.
Tubaarkalla.
Li tey moom li ñu waxoon loo taalibe dina siggi la sëriñam, mais tey moom macha allah, tey moom wax dëgg fa yàlla. Képp kuy ab taalibe rek dégg ku ko seetaan waxtaan wi rek dégg. Ñu koy ñaanal rek. Suñu borom gën a yokk aw fanam, guddal aw fanam.
Amiin barke.
Wéral ay cëram bu wér a wér.
Amiin barke.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin, jërëjëf.
Dégg nañ bu wér a wér, wax dëgg fa yàlla, suñu xol dafa sedd ba suñu toon nii ci xol bi yëpp mënuñ koo génn.
Jërëjëf.
Ñu ngi siyaare mbokk taalibe yi fi jaar yëpp nag.
Waaw, jërëjëf.
Ku ci mel ni sëñ Maguette Dieng Touba Guédiawaye. Waaw, ak Baye Fallou Koros Mango, Baye Fallou sëñ Bara, di siyaare waa Kayar yëpp nag.
Waaw, jërëjëf.
Dégg nañ bu wér a wér, sëñ Mamor, ñu ngi lay ñaanal nag émission bi moom. Yàlla ci Cheikh Ibrahima Fall teg loxoom rek.
Amiin barke Cheikh Ibrahima, amiin.
Dégg nañ bu wér a wér.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Pape, jërëjëf. 88 628. Waaw, kon ñu jël auditeur bu mujj bi. Waaw, bisimilah mbokk mi. Ok, waaw, kon dafa mel ne nañ mën nañoo tëjal téléphone yi.
Sëñ Pape kon ki mujj ci ligne bi.
Su ko defee Waaw, moo doon kii mujj ci ligne ba. Ñu ngi siyaar bu baax a baax nag mboolem, ndax seeti Cheikh Ibra yi nekk fii ci Ndakaaru ñëpp ñu ngi bàyyi xel jotaay bi. Ku ci mel ne soxna Jëbbu Fall mu Serif Assane, Serigne Bassirou Fall mu Serigne Moussa Fall, Serigne Mbacke Fall mu Serigne Moussa Fall, ñoom ñëpp ñi ngi fi, ñi ngi teewlu jotaay bi. Sëñ Idrissa Diop Waaw, mu soxna Astou Fall mu Cheikh Ibra, waaw. Moom tam ndeysaan, waaw, maam Lamp, waaw, ak maam Ngunda, waaw. Ñoom ñëpp ñu ngi fi di bàyyi xel jotaay bu baax a baax sëñ, waaw. Ñoom ñëpp ñu ngi Ndakaaru, ñu ngi sant bu baax a baax itam mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci jotaay bi, ku ci mel ne soxna Xadi Guèye, moom tam di soxna sëñ Idrissa, moom it mi ngi bàyyi xel, ku bëgg Lamp Fall la, kuy teewlu jotaay bi la. Maami Ndiaye itam, moom itam kuy teewlu jotaay bi la, mais fii ci parcelle ci kër soxna Astou Fall. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar baax. Sama nijaay bopp sëñ Abdourahmane Ndaw koy siyaar baax, mi ngi bàyyi xel. Soxna Awa Guèye, waaw, mu soxna Astou Fall, waaw. Jërëjëf. Kon sëñ Saliou dafay mel ne
lu am solo lu jëm ci tàkkusaanu Ndar.
Waaw, tàkkusaanu Ndar, xam nga sëñ Aliou, Ndar, xam nga Cheikh Ibrahima bi mu fa nekkee, dafa am jamono boo xam ni sax wax nañ ne dañoo ñëw ne ko dañoo ñëw ci, maanaam dañoo ñëw ci gouverneur bi ne ko dañoo bëggoon nga génne ko Ndar, ndax fi ne koo jox saagam ne ko demal jàngi, mu dem toog këram, koo jox dépasse ne ko demal nduggi sax, Mu nuyoo ko ko toog këram daal, mbooloo maa ngay fees del.
mu nuyoo ko ko toog. Waaw.
Léegi tubaab bi wax ne kon dama koy woolu, da ko defee léegi moom gis dëgg naa ko bëgg tool la. Ci la sanc Jaara, daal di koy jaar bopp Jaara, daal di koy bind ci këyit nag ne ko dañ lay wutal tool bu yaatu, suuf soo xam ne dañ la koy jox, wutal la gaalu mu tool sax, bu la neexee ngay jéggi ndox mi di dox si yitte, waaye tool yaa ko moom. Bopp Jaara nag la tudd. Cheikh na tonn ca wax dina ñaata laay fay. Ñu ne ko doo fay dara, mu naa fay da war na ma, ndax man góomu ku dul doomi Jaara. Tubaab bu xong ci dama tànn ab dëkk, tànn ma dëkk bu tudd Jaara, damaa war a fay. Kon loolu ama tàkkusaan gi noonu, sëñ Saliou, dafay mel ne kër Cheikh Ibra daan fees dell.
Waaw kay.
Waaw.
Moom danaan fees dell. Sëñ Moussa Ka dafa wax ne mu dal di taal Cheikh Ibra Fall lamp yoon wi. Dégg nga la mu wax? Mu dal di taal Cheikh Ibra Fall lamp yoon wi. Mu dale Get Ndar di dindi buun wi. Xam nga buuna? Buun mooy maru yàpp. Buun mooy maru yàpp. Cheikh Ibra këram dafa meloon ni ajjana. Bernde yu guddi ak bëccëg daan tegaloo. Nii ñu defaree ay gàtt ci kër gi di ko togg, noonu la ñuy di defaree ay gàtt ci bitti di togg di indi. Moo tax sëñ Moussa Ka ne mu dal di taal Cheikh Ibra Fall lamp yoon wi. Mu dalee Get Ndar di dindi boon wi. Daal di ne Cheikh Ibra Fall mu ne su koo tuddaale ngir ay may mu ne su koo taggaale. Te xam ne kat kenn mësu koo faale, Bàmbaa ko faale, réew mi dal koy faale. Daal di ne rakkam Serigne Saliou Fall moo sell, Serigne Momar Ngóone gëm gaa sell, mooy Serigne Mor Ngóone Fall. Mu dëkk ci xolu Ndar, bokk ci personnalité dëkk ba, jaxasoog ñëpp, xamante administration coloniale. Ndax Cheikh Ibra amoon na ay Baay Faal, ay ndongoom yu daan liggéey ci biir administration coloniale. Waaw. Moo taxoon fu sëñ durant sëñ bi nekk ci exil bi yëpp, fu sëñ Tuubaa mas a toll, Cheikh Ibra xam na.
Xanaa ñoom Mor Fall Fëré, Mor Fall Debbo ca lañ bokk.
Waaw. Ak amoon na itam ay magi taalibe yoo xam ne ay amoon na ay dongoom yoo xam ne tamit dañ daan liggéey ci port bi. Moo tax Cheikh Ibra ba liggéey la mas a baaxoo. Fu mas a nekk liggéey la mas a nekk. Ndax loolu la defoon ci ñoom. Ñuy xëy, amoon na ñoo xam ne ay docker lañ woon ci port bi. Am ñoo xam ne daan ñëw ay njaxas di ko jaay. Am ñoo xam ne daan ñëw ay pajaas di ko jaay. Am ñoo xam ne dañu na jëloon ñu doon ay courrier ci biir administration coloniale bi. Mu dëkk école Cheikh Touré, jaxasoog ñooñu ba noppi am fa lu mat 20 titres fonciers ci biir dëkk bi, ci biir Ndar. Am fa lu mat 50 boutiques. Waaw. Mën naa laa wax ne la Cheikh Touré bokkoon na ca kër wetu bayaal ba, te ba muy tukki Amadou Ndiaye Mabé amoon na fa kër. Jàmm gën amoon na fa kër. Lycée Charles de Gaulle amoon na fa kër. Élevage amoon na fa kër. Ba noppi nag doog a sañ ci bopp jaar. École Cheikh Touré boobu noonu fa la Cheikh Ibra Fall yoroon gaynde. Yoroon na fa gaynde.
Ah, yoroon na gaynde.
Waaw. Am na bés sax tubaab yi yónnee ci moom ne ko nag ngaru gaynde gi danoo sonal. Waaw. Yooyu yëpp bokkoon ci ay xeetu yu ñu koy nattoo. Ndax amoon na nag, waaye li Yàlla defoon ci moom mooy ñu ëpp dañ koo bëggoon. Ñu ëpp ci mbooloo mi ñoo ko bëggoon lool. Mooy leen kon teema leen koo may doom. Daal di woo benn tubaab ne ko faf ko jël. Léegi nag ñu xëy fa nag ak seeni mbaal ak seeni weñ ngir jàpp gaynde gi. Waaw. Sonn ca lool. Fekk sëñ Fallou boobu gone la, sëñ Fallou Fall mi taam boobu gone la ci saay daal di génnoon. Bi mu génnee nag ba ñëw fekk ñuy mbaal ak dàqanteeg moom ak fu du jaar fu nekk. Mu ne bàyyi teg ma jox ndigal ma dimbali leen ci ndax sonn nañ ci kat. Mu ne ko Modou Fallou te nga leen cee jàppale.
Mu waaxu ba ci gaynde gi, jàpp ci nopp bi, wamat ko ba ci kaaf gi, mu tijji kaaf gi, mu dugal ci gaynde gi, tëj. Daa yëkkati kees gi teg ci oto bi, daal taal yóbbu.
Ah, tubaarkalla. Loolu doomu Cheikh Ibra donc man.
Loolu Cheikh Ibra Fall def na ko, te boobu Fallu moo ci gën a doon, booba sëñ Fallu moo di ab taam. Li taxit Cheikh Ibra Fall mbiram kenn xamul lu mu doon. Gis nga école boobu ngay gis, di école Cheikh Touré. Bi ñu doonee ay gone ñoom, bi sëñ bi xam nga sëñ naal sànq ñoom ñooñu fa la ñu juddoo. Sëñ Ablaye dafa génn bés, ànd ak sëñ Fallou, ñoom sëñ Fallou ñoo génnoon. Mu di leen topp. Mu di leen topp. Génn topp seen kaw. Ñi ñu nekkaloon ci kër gi ay taalibe xaw leen xaw koo mag ci ay ëllëg di ko daan ko dëppal, dëppal ñibbi, mënoon a topp. Dëppal ñibbi. Ndax boobu xam nga gone Ndar moom bu génnee dex nga lay dem. Wala géej. Wala mu nekk ci yeneen yëpp. Ne na mu dëpp nag delsi nag ci kër gi, yëf yi naqari ko lool. Yaa Cheikh Ibra daal ubbi bunt bi. Ah, ne kooku Abdoulaye Fall Ndar. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, lan la lu yëngu bi? Mel na mag ci daay ne ko ah Fall moom da daa génnoon doon topp gone yi, ñu ne ko dëppal ñibbi. Mu ne ko Abdoulaye Fall Ndar, toogal te sant Yàlla, fii ñu la dàqee ëllëg gone yëpp fi la ñuy daje. Waaw, gis nga kër ga. École la ba suñu doon Yàlla tey.
Waaw, ma nga fa kay.
Waaye rafet bu mu rafet moom, ak xemmem gu ko nit ñi xemmem, ak bëgg guñ ko bëggoon, ak noonu nga xamante noonu la Baye Fall mi dëkkee woon nag biir Ndar, di liggéey, di socc moom guddi ak bëccëg. Yëngu bi jàpp mu sañc Jaara. Rek si Musaa ko xam ne Ndar la ko doomu Jaara may, waaye leeral na bopp Jaara tey. Waykat wa Sàmba Jaara Mbay yaa tax dënnam bay bëx bëxi. Moo wax naa la sànq ne la noonu nag la def xamanteeg Cheikh Saad Bou, Tafsir Omar Samb, Jaaxa Siise, sëñ Moustapha Sourang, Njaay Saar mi maamu sëñ Babacar Mbàkke mu kaboro, mu sëñ Ibra Ndar mu maam Cheikh Anta. Noonu la def sëñ Malamine Seck, sëñ Mor Masamba Jéeri Ñang, ila axiri yi ñu baree baree bari. Noonu la Cheikh Ibra Fall def xamanteeg moom.
Ñoom ñëpp ñu nekkoon biir Ndar.
Ñoom ñëpp mu ñu la ko biir Ndar.
Kon sëñ Saliou, pour bala nga àgg foofu, lu tax kon daal sëriñ bi bëgg a wane Cheikh Ibra moo tax xam naa moo installé ko Ndar kon.
Waaw, dafa bëggoon nit ñi xam ne Baye Seck Gànjaay taalibeem ba danaa wax ne mën a mën a joo gis doom taxut di man, mën a mën a joo gis doom taxut di moom. Baye Seck Gànjaay ci magi Cheikh Ibra yi la bokkoon. Nee nañu tirailleurs yi sax, xëy na loolu beneen jotaay la. Waaye dama lay wax rek ne la 14 18 boobu sax moom moomu ca la bokkoon. Baye Seck Gànjaay mii ma la wax moo ci gënoon a âgé ci ñi demoon soldat.
Moom lañ naa wooye Abdou Seck.
Waaw, Abdou Seck la tudd. Waaye sëñ Tuubaa bi mu ko wàccee ci daara ji, moo ko ne demal nga sañ ci Gànjaay dëkk fa, ku fa juddoo yaay baayam. Wala turu Baye Seck ji, waaye Abdou Seck la tudd. Waaye da ko ne demal Gànjaay, ku fa juddoo yaay baayam. Bi ñuy solo soldaar moom 14 18, ñoom sëñ Fallou Fall ñoom la àndaloon di dem. Moom daanaka desatul woon ay bët. Bi ko tubaab bi seetee da ko ne yow mënoo dem, mu ne ko waaye doom solo loo ma Bamba ma solal doom.
Tubaarkàlla.
Ah, waaye gis nga noonu nag la Cheikh Ibra def, daal di sanc nag Gànjool. Bi mu sancee Gànjool, ñëpp fa ëpp doole ñëpp, kàngam bi Gànjool yi jébbulu. Loolu tamit doonaat beneen mbir. Loolu yow doo ko wax waaye maa koy wax. Waaye xam nga ne yow sëñ Babacar Ndaw Gànjool la dëkk.
Waaw.
Sëriñ Modou Gueye ñaay Gànjool la dëkk. Te Cheikh Ibra na Modou Gueye ñaay mën njaay ñaay, loolu la Yàlla wax. Sëñ Maafa Ñang Kabdu fa la dëkk, mooy maamu sëñ Modou Minta. Sëñ Ibrahima Sougou fa la dëkk. Tukk ak Ndaay foofu la nekk. Sëñ Ibrahima Wade fa la dëkk. Sëñ Maafa Ñang Kabdu fa la dëkk. Sëñ Maar Jum fa la Gànjool la dëkk. Demba Yëmbu Jóob Gànjool la dëkk.
Mayaara Jum.
Ah, Mayaara Jum Gànjool la dëkk. Ñaxeer soriwut foofu dara Ndar, waaye da ko gën gële moom sëñ Mamadou Lamine Diop Ñaxeer ci wet googu la rek. Waaye dafa génn na ak sëñ Yaaram Mbay gétti yaaram soriwul wet googu. Mag ñooñu ñépp nag daal di takk jébbulu. Nga xam ne ñooñu ñépp bu ñu joxe seen bopp, ku ci nekk sëriñ daara nga. Sëñ ma Sey Guèye mi jur sëriñ Modou Guèye ñaay, sëriñ daara bu mag la woon. Ba dafa fa duggee la sëñ Modou Guèye ñaay jébbul ak keneen, ñeneen ak ñeneen. Mu daal di génn nag daal di sañ ci Ndar.
Tubaarkàlla sëñ Saliou, jotaay bi nag tubaarkàlla sëñ Alioune Badara, xam naa dañ koy jox mu tàggoo rek su ko defee. Mu tàggoo, ndax jotaay bi dafa mel ne waaw xaju ci cin li. Waaw, su ko defee loolu ngay tàggoo teg mbokk yi taalibe yi la doon seetaan.
Tubaarkàlla sëñ Saliou.
Xanaa
Te di ko sàkku si moom beneen yeneen i jotaay.
Waaw, moom day ñëwaat.
Di sàkku di ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa ak Seex Ibra, njabootu sëñ Tuubaa gi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, sunu borom yàggal leen fi te wér. Ndax kat sëriñ Saalifu Mbàkke mu baax ma danaa wax ne sëñ Bàmba ak Cheikh Ibra ñaari jëmm kenn. Ñaari jëmm kenn jooja nag mooy tey bëri na waa sëñ Tuubaa ñoo xamante ne tey Cheikh Ibra Fall mooy seen maam. Kon ku toog fi barab wala nga ne fi barab di wax ci Cheikh Ibra, xamoo ne yow yoonu murit ngay wax, waaye waxoo Cheikh Ibra. Ndax tey sëñ Abo mi toogee jotaayu sëñ Fallou tey, sëñ maam soxna maam Seynabou Fall mooy wayjur, moo sëñ Mourou Minta bokk wenn wayjur. Moo dem ba ca sëñ Basiiru Mbàkke, ndax soxna Astu Fallu moo soxna Astu Fall Mbaar moo jur Cheikh Astu Fallu sëñ Basiiru. Moo dem ba Njenne, soxna Bàyyi Sooda Fall mag ñi moom lañ daan sikkër, sëñ ba sëñ naar jenn, sëñ Baara jenn, sëñ naar jenn. Gis nga, moo dem ba ci sëñ Fallu sëñ Mortala.
Tubaarkàlla, moom kay buñ ko toppee du kii. Jërëjëf.
Gis nga ko. Kon nag noo ngi ñaanal suñu kilifa yu baax yi, sunu borom yàggal leen fi. Di ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb Fall, sunu borom yàggal ko fa, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp. Di siyaare mboolem kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp yëpp yëpp, la tàmbalee ca Cheikh kër sëñ Modou Moussa Fall ba ci kër Cheikh Abdou Sakkoor ñu mujj doon xalifa maam Cheikh Fall, di caati xalifa yi, seeni xalifa ak seeni sët ak seeni doom. Maa ngi leen di siyaare, di leen
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ.
Waaw, macha Allah, sant nañ baax a baax sëñ Saliou si jotaay bi. Ni ñu koy waxee rek, kon si Jazboul Mouride, incha Allah, di jox mbokk yi nga xam ne lépp fi lay leere, incha Allah. Te yàkkamti nañ ngir mën a xam, ndaxte li ñu umpale si maam Cheikh Fall, donte du ko ñuy xam, waaye incha Allah jotaay mel nii rek lañ leen di jox ndaje bu soob Yàlla, di ko gën di yaatal. Ku si mel nii àddi seeg jëmm yu mel ni Sëriñ Saliou Ndiaye, di ko bëggee bu baax a baax, ndax tey indil nañu njàngale bu yaatu si maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye lu si mel ni moom sëñ Mamour nii am na yum denc, xam naa ni ñàkkul ni dinañ si ñëw moom ak yeneen i kilifa yoo xamante ne lépp rek si maam Cheikh Ibrahima Fall. Di am mbégte loolu di ànd ak yéen si plateau bi, di yaakaar bu baax a baax suñu ñaari bokk Baye Fall yi ñu bokkal barab te dugg léegi, sëñ Pam Ndoye ak sëñ Abdallah Baye Fall ak mboolem mbokk yi nga xamante ne ñoom lañ bokk di liggéeyal. Di la jaajëfal bu baax a baax sëñ Mamour, ñàkkul ni jox dajee kon mbokk.
Waaw, kon ñu leen sant bu baax te di leen gërëm, di siyaar.
Keroog la Bamba genn Cerno ruuya tabbi ca géej ga ne ko sàmmal tool yi. Keroog la Bamba dénk Cerno ruuy tabbi ca géej ga ne ko sàmmal tool yi. Yaa ngi mel ni gone guy watub tool di yéeg di seenu kullu far di am njool. Ñu naa ko njool mi, njool mi far di agron bu dem ba laal asamaan mu dajee kun fa yakunu far na Cerno tawakal. Maay wattu lislaam te ay kanoom yéegal te ku ne man kënu waxaa di leekun xar baaxa man xërëm nu raw laa kenn. Lislaama man keefar yoral ma lislaam baatina man saayir te Cerno mooy daam. Bisub koroog la ko sayar sahiidu jébbal mbiram fa daaru mooy sahiidu. Te xeeg murit yàlla tur way seere moo jëkka jébbalu koroog fa baari. Fekkoon na Bamba boole koog Musaa Mbuub, Sëriñ Mamar Seen ak ñeneen ña daan buub. Keroog la sunu maam Cerno gonte baari fanaani Tuuba appal ya naan ko aari. Keroog la sunu maam Cerno gonte baari fanaan Tuuba appal ya naan ko aari. Muri yey roñ yéeri yóbbuube fa kër Sëriñ Mbàkke maro musoobe. Mu jàll wey Mbàkke Bawal bañ guwe waa Mbàkke naa ko bul nu yóbbu biiwe. Maam Cerno yàlla jàll sañ ci tolloog Mbàkke, ñu naa ko ab law nga danañ la sànki. Ba mu ñëwee noon ya di tex texi di ree naa koy dundul njaboot di wey danañ dee. Mbàkke la daam Ahmadu Faati faato mooy magi maam Cerno su dundan yaatu. Cheikh Bamba ne su dundan kenn duma xam, moo tax ñu lëm ko ci jëmmi biiram Yàlla ko am. Mbàkke la daam Faati Ahmadu Faati faato mooy magi maam Cerno su dundan yaatu. Cheikh Bamba noon na su dundoon kenn duma xam, moo tax ñu lëm ko jëmmi biiram Yàlla ko xam. Foofee la soxna Faati panda njambale bay bëgga faatu, Bamba moo ko jàllale.
Mbàkke la Seex Moodu ya daali faato fakka Sëriñ Moor soxna Sekk maatu Seex Mustafa Mbàkke daldi wopp Seex Baaram Mbàkke wopp bay jodab lu mat juróom ñett nelaw fa mbas ma balaa ba tar na mooma an mbasam ma. Keroog la Cerno masa jooy ci duniyaa daldi garante ruuga fekk yu bon ya ni Yàlla maak saa ndey ji ak saa doom yi jote ñu doomi Bamba yi ren la ñuy jee. Moor Mbàkke loo ma daan li xaamal Cerno mool daldi fàttu jotaale far Cerno.